Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen balu àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla suñu borom wala ñu jégal. Di jël nuyoo beeg ziar bi yépp nag teg ko ci loxo président Khadim Samb, mu jottali ko ci ñi nga xam ni ñoo nekk ci salle bi. Di wane loolu sama mbégte nag ci lii nga xam ni moom ngeen doon def ci ñaari fan yi, mooy formation. Te ku wax formation ni xam-xam, te réew xam-xam moo ko yor. Amul lenn loo xam ni dina dox te xam-xam nekku ci, amul loo xam ni mën na dox te amul organisation aussi. Lii nag day wane rek ni organiser wu ngeen te bëgg ngeen a yóbbu immobilier bu sore sore sore. Ñu ngi sant bu baax xalaat yi nga xam ni moo génne lii ba lii am. Bu ma nee xalaat yi nag mooy bureau bi ak ñi nga xam ni ñoo nekk membre yi aussi. Di nuyu grand la, di ko nuyu bu baax, di ko sant, parce que jàpp naa ni mooy doyen fii ñu nekk tey. Di nuyu bu baax nag suñu ñi nga xam ne ñoo doon def formation yi, muy Seex Sëriñ Seex Touré ak Fadel Diouf, ñi nga xam ne ñoo ñëw joxe xam-xam. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla barkeelal seen xam-xam ba fu ngeen bëgg a yóbbu réew mi, yóbbu ba immobilier ngeen def. Formation bi nag du dara lu dul bëgg a xam rek fi ñuy teg suñu tànk ba duñu juum, parce que dama wax ni immobilier amul kenn ku ci nekk koo xam ni jël nga décision ndax nit amul ci immobilier. Ku ci nekk rek yaa ngi xool nooy fexee ba nga xam ni am na ku nekk ci sa wet, amul dëkk waaye xamul muy def ba am ko, ngeen taxaw ko ba mu am. Te jàpp ma ni kenn nekk na fi pour ndax kenn. Ñàkk a xam nag ñaare dina la dugal ci loo xam ni erreur lay doon. Moo tax formation bi nekk formation boo xam ne am na solo lool. Ñu bañ ko yamale rek ci tey, xalaat fu ñu toogee 2 weer, 3 weer, ñu woowaat leen, ñu ñëw àndaat ak ñun ci lii, jàppaleen ci bu baax a baax a baax. Jàpp naa ni sax man dama jàpp sax ni ñoom dañu war a signé ñoom convention. Ñu ànd liggéey, ñu nekk ci kanam, ñu topp seen ginnaaw. Te yaakaar naa loolu liggéey ñu ko nangul, parce que xam naa ni bu ngeen sañoon bu ngeen dégg benn erreur ci immobilier. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa kàddu yi xaw na bari lool, waaye moo mel noonu rek. Ñu gën a góorgóorlu waat rek, gën a jàppante nag, ñëpp doon benn. Damay wax ni ñetti nit ñu ànd te Yàlla tax mën nañu yor réew. Bu ñu xeeb li ñu am. Li ci saal bi mooy Thiès. Ku ci génnee Thiès ci immobilier bi doon dara du fi des. Nañu ànd bokk ndey bokk baay, jàppante rek te Yàlla rek tax. Kenn ku ci nekk la sa morom man te mënoo ko, nga jàppale ko ci, parce que àdduna mooy doxe noonu, amul kenn ku man lépp, amul. Fii ñu nekk ci salle bi, kenn ku ci nekk am na loo xam ne boo ko soxlaa sa morom ngay wut. Amul ku man lépp, amul. Yàlla binduwul àdduna noonu. Kii day man lii rek, kii man lii, kii man lii, kii man lii. Bu ñu àndee nag, lu ñu bëgg dinañ ko def, incha Allah. Dañu jàppante, wóolante, kenn ku ne yéene li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Bu loolu amee rek, lu ñu bëgg dinañ ko def. Vraiment ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom lépp loo xam ni bëgg nañ ko ci immobilier ci région de Thiès, Yàlla nañu Yàlla jàppale ba ñu am ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi nuyu ñëpp ñi fi teew, di jiital ci nuyoo bi sunu président bi nga xam ne moom moo jiite l'association des acteurs immobiliers de Thiès, muy El Hadji Mor Gueye Sopp Nabi, di ko jox cëram, di ko jox wàccuwaayam te di ko féliciter ci ni mu jiitee association bi nga xam ne ñëpp moom lañu bokk ngir bëgg a àndandoo sukkali li nga xam ne mooy liggéey ci wàllu foncier à Thiès. Kon ñu ngi koy jox cër, di ko jox wàccuwaayam, waaye di remercier bu baax monsieur Touré ak Diouf, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo def déplacement ñëw defal ñu formation 48 heures, muy vendredi ak samedi. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye di féliciter, di jaajëfal tamit tous les membres de l'ACET ñi nga xam ne tey bàyyi nañ seen yitte ñëw inscrire ci formation bi nga xam ne 2 fan lañ ko doon def, ba kenn ku ci nekk jot say attestation. Foofu nag ci kàddu yi ñuy yëkkati, li ñuy njëkk a wax foofu la, aspect boobu lañ ci njëkk a wax, ndax ñun ñi fi toog ñëpp Yàlla daf ñu boole ak suñu kilifa gi El Hadji Mor Gueye Sopp Nabi. Ñun ñëpp ñu nekk ci dëkk bi di am métier boo xam ne dañ ciy yëngatu, di ci liggéey, muy mbirum immobilier. Mu nekk liggéey boo xam ni dafa xaw a wuteeg yeneen xeetu liggéey yi nga xam ne moom la ñu xam, ndax liggéey bi dafa laaj képp ku ko Yàlla di jagleel nga mën a xam bu baax a baax li ngay jël di ko jox client wala li ngay jëflanteel ña nga xam ne ñooñu la la Yàlla booleel. Ci loolu bu mu amee it, ñu gis ne lépp loo gis ci àdduna, balaa nga ciy yëngatu war nga koo xam ba maîtriser ko ngir mën cee jëflante wala nga ciy liggéey. Loolu moom moo waral ginnaaw bi ñu taxawalee association bi muy ACET, ñu njëkk a def benn programme bu am solo muy forum de l'immobilier, toog ak les chefs de service yi nga xam ne ñoom ñoo jiite wàllum administration fii ci Thiès, ñu def ak ñoom forum bu am solo. Ba ñu ca jógewaatee it, ñu ni nag jot na ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi di yëngu ci immobilier que ñu yokk suñu xam-xam, fexe ba xam nan la ñuy jëflantee ñi nga xam ne ñoom lañu sekkal ci biir mi muy suñuy client. Te loolu pour mu am, li gën mooy jëli ay experts, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu tëj ñu ci bureau, jàngal ñu ba ñu xam tey suñuy jëflanteeg nit du ñu mën a jóg. Ndax li may faral di wax ne immobilier, léeg-léeg nga gis nit ñu jël ko yóbbu ko ci yoon, wala ñu tëj ko gendarmerie, wala ñu yóbbu ko sax ba ci kaso bi. Yàlla xam na ne du ñàkk a jubam, waaye ñàkk a xamam la. Donc loolu moo tax formation bi dafa ñëw ci heure am. Nii ñu def nag première étape la pour ñu xam ko, ndax ñun métier bi ñu Yàlla jagleel bi, njàng mii ñu ciy def nii munul mate, ndax saa su nekk ak jamono ju nekk dañuy soxla di gën a dolli suñuy njàng ak suñuy xel ak suñuy xalaat ci li nga xam ne moom la ñuy yëngatu, waaye ak ci li nga xam ne moom la ñu sekkal ñi nga xam ne ñoom la ñu sekkal suñu liggéey muy suñuy client. Beneen bi it, association des acteurs immobiliers de Thiès dafa ñëw ci heure am. Li tax mu ñëw ci heure am mooy ñëpp gis nañu tey lu dëkk bu mel ni Thiès nga xam ne dañu dem ba dàqantelee ko la banlieue de Dakar, ba nga xam ne tey boo xoolee site yi nga xam ne ñoo nekk Thiès te wër ñu, heure boo fa masaan a dem léegi du yomb sax nga gis fa ñaar wala ñetti Thiès waa yoo xam ne da nga leen xam ne, ndax rawatina tey ñëpp ñi nga xam ne ñoo wër sous région bi ñi ngi ñëw di wut ci fi dëkkuwaay. Site yi nga xam ne ñoo fi gën a fës, lu mel ni Mbourkat, suñu grand lam wax na ko léegi ci français, ñu gis ne site yooyu yëpp ñu ngi tagga tembe, taxaw nañu. Loolu nag di lancer appel le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di lancer appel aussi son premier ministre Ousmane Sonko, que ne tey association des acteurs immobiliers de Thiès doon na tey bunt boo xamante ni lépp loo xamante ni bëggati nañ ko lijjanti lu jëm ci wàllu suuf ci biir Thiès, soo jaaree ci association bi, jaar ci suñu président El Hadji Mor Gueye Sopp Nabi, mel na ne tey li nga bëgg ci wàllu foncier à Thiès mën nga ko mën a am. Ndax tey suñu seetloo, boo xoolee li wër Thiès yépp, suuf yi ci bari dafa am ay jafe-jafe yoo xam ne léeg-léeg dañ ko ciy jànkonteel. Aussi ñuy profité tamit di woo suñuy mbokk acteurs immobiliers, ndax boo seetloo Thiès ñi fi nekk di yëngu ci métier bi bari nañu. Occasion la ñuy woowaat suñu mbokk yépp, ndax association bi bu ngeen gisee li tax ñu gën ko taxawal ngir bëgg ñu xàccandoo di dóorandoo, ndax ay nit su leen Yàlla boole ñu am liggéey boo xamante ni dañ ko bokk, dañoo war a mën a fexe ba xool nan la ñu mën a def ba laxasoo ay goj, boole suñu force ak suñuy doole, nga xam ne bu ëllëgee ku fi mën a dugg ci réew mi, balaa ngaa am lenn looy décider di nga ñëw wax ak l'association des acteurs immobiliers de Thiès. Kon nag ñi ngi wax ñëpp ñi nekk ci métier bi di ci yëngatu nañu ñëw rejoindre association bi, jënd seen carte de membre, Di ñëw di teew ci réunion yi, di bokk ci formation yi. Bu ko defee ñu mën a xam lan mooy objectif bu ACET, bu ko defee ñu mën a àndandoo liggéey jëm ci kanam. Pàcc bu mujj bi nga xam ne nag fa la ñuy tëjee suñu kàddu mooy li nga xam ne mooy suñuy mbébét. Ndax kuréel gi biñ ko taxawalee, dañ koo taxawal ak ay mbébét, am vision boo xamante ni dafa jëm ci kanam. Ndax tey ñi ngi xaar ACET ci ay coopérative d'habitat, ñi ngi xaar ACET tey ci ay séminaire yoo xam ne c'est au niveau international. Kon ci loolu ñi ngi wax ñi acteurs yëpp nga xam ne Yàlla def na ni ñi ngi Thiès di yëngatu ci métier bi, ñi ngi leen di wax nañ ñëw rejoindre association des acteurs immobiliers de Thiès. Su ko defee ñu mën a profité boole suñuy doole, boole suñuy force, ba nga xam ne képp ku fi nekkati di yëngu ci mbir mi, soo amee jafe-jafe dina yomb ñu mën laa taxaw. Ci loolu nag mënuñu ci tëj suñuy kàddu te duñ ci remercier suñu président. Li tax ñu ko ciy remercier mooy gis nañu ñu bari Yàlla daan na dogal ñu am jafe-jafe ci lu ni mel, ci lu kenn xamul, ci lu fësul, mu sol dàllam dem taxawee loolu ba nit ñooñu dellusiwaat ci jàmm tey. Am na tamit ñoo xamante ni ñu bari ci wàllu jafe-jafe yi ñu mës a am ci suuf, gis nañ ne yàgg na ci jóg di ci réagir ci jàpp. Kon donc ñu ngi koy féliciter, mais aussi di profiter aussi di remercier suñu commission d'organisation, di ci jiital suñu frère Tambidou ak Mouhamadou Lamine Sylla mi toog ak jigéen ñi ko àndal ñëpp. Ndax tey formation bi mën naa ne 2 fan, mais 2 fan yi mu doon, mën naa ne ñoom ñoo taxawee formation bi. Di remercier aussi tous les membres yi nga xam ne jox nañu confiance association. Di wax ne aussi objectif ACET yemul rek ci département de Thiès, maanaam dañ ko bëgg a élargir, ndaxte tey lu mel ni Mbour ba Tivaouane yëpp war nañu gën a organiser wu dem fa yaatal liggéey bi ba nga xam ne ñëpp ñu bokkandoo métier bi di ci yëngatu, dinañ leen boole téye leen, bu ko defee ñu mën a réussir li nga xam ne moom la ñu Yàlla boole. Foofu la ñuy tëjee kàddu yi, di sant ñëpp, leen gërëm.
Wa salaamun ala ibadihi allazina istafa. Amma ba'du, uhayyikum bi tahiyyati lislam wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbokki ACET yépp, di jiital ci nuyoo bi sama frère, sama xarit, sama càmmiñ Alaaji Mor Gueye Sopp na bi nga xam ne Yàlla ci Alxuraan lañu kóllërante, ma mu jël ay suuf maye ko ay ndongal daara ngir tarim Alxuraan. Zaadakallahu ilman wa ataala baqaauka bi fadlillahi wa juudihi wa karamihi. Ñu investir ma liste nationale pour député, mu woo ma këram, yëkkati teraanga ju bari jox ma, sama frère bee fekke na ko. Kon man ak moom suñu kóllëre yaatu na, rafet na. Di nuyu nag sama mbokk yi ma fekk yépp ak sama mbokk Uli Dem, soxna Uli Dem, ak kilifa yi ma fekk yépp. Fekk naa fi lu sedd sama xol. Tamsir Mbuub nag moom moo ma invité ci programme bi pour ma ñëw ci. Mais li nga xam ne man damay wax directement ak kilifa yi nekk Thiès, waaye ak président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko. Ay jàmbaar yu jub ngeen am fii au niveau de Thiès, muy waa ACET. Ñu bëgg seen réew, bëgg location bu metti jeex fii ci Sénégal, bëgg ñi nekk bitim réew di yónnee seen alal ñu leen di nax ak di leen dóor mu jeex. Fii courtier buy naxe nekku fi, courtier buy dóor nekku fi. Mburkat bu ngeen ko soxlaa ñu ko liggéey ba mu normal ci ni ngeen ko bëggee ci côté yépp, muy immobilier ak côté bu mu doon, président de la République Bassirou Diakhar Diomaye Faye ñëwal ci ACET ak seen jiit président Mor Gueye Sopp na bi, wallahi doo am lu la naqari. Parce que ragal Yàlla lañ jiital ci li ñuy def, mbaax lañ jiital ci li ñuy def, waaye xam-xam lañ ci jiital. Looloo tax tey seen premier lancement ñu organiser wu ba indi fi ay boroomi xam-xam yu seen xam-xam màcc ci lii pour ñu former leen, jox leen ay diplôme ba li ñuy def duñ ci réer. Te président Mor Gueye nee na dañuy signé ak ñoom convention, loolu lañ bëgg pour xam-xam bi nekk loo xam ne lu éternel la, lu continuer la, ba njuumte ci ay këyit jeex. Kon nag tasaaroo bi ci Thiès amul njariñ. Ku yëngu ci lii dañ lay invité, tàllal la ay loxo nga ñëw bokk ci. Am na nag nit ñoo xam ne yàgg nañu jënd suuf mais xamuñu nuñ koy jaayee wala nuñ koy dencee. Ñëw leen, nit ñi ñuy nax ci suuf, ñëw leen. Nit képp ku nekk daal Thiès ak Sénégal ak ci monde àddina bi yépp, Nga am jafe-jafe bu la jaaxal ci suuf, boo ñëwee ASET dina faju. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah.